Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu.
وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Amma ba'du. Ginnaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala,
من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين.
julli di salmal ci yonant bi alayhi salatu wassalaam.
رواه البخاري ومسلم.
Ñu fas yéene wéyal leeral gi ñuy leeral saar wu mag woowee di ñuy dàqantele Alfatiha, muy Fatiha. Ci tomb bi mujjoon, ñu ngi tolloon ci wax ji Borom bi subhanahu wa taala di doon wax: ihdina siraat almustaqim. Tey nag ñuy tàmbale di dégmal waxtaan wi ak leeral wi ci wax ji Yàlla subhanahu wa taala wax: siraat alladina an'amta alayhim. Mooy ginnaaw gi nga xamante ni ñoom sàkku nañu seen Borom mu gindi leen, xamal leen yoon wi leer wi, xam-xam boo xamante ni bu beer la, waaye mu gindi leen ba may leen lii di tawfiq ba ñu mën a soobu ci yoon woowee, daaju koy téye, jàpp ci. Ñoom nag, ginnaaw loole, Yàlla da cee toftale di gën a béral, di gën a leeral woowee yoon. Mu ne siraat alladina an'amta alayhim. Wax ji mu ne siraat alladina an'amta alayhim ab laaya la bu mat sëkk ci gisinu yenn boroom xam-xam yi, ci beneen gisinu yenn boroom xam-xam yi mu nekk lenn ci laaya. Ala kulli xaal, aaya bii di siraat alladina an'amta alayhim day leeral laaya bi jiitu woon, ihdina siraat almustaqim. Nu mu koy leeralee, day beral ni ndekete yo yoon wi jub boobu muy yoonu jullit ñi, nekkul beneen yoon. Yoonu jullit ñi daal moom la Yàlla seedeel ni muy yoon wi jub bi. Mu ne nag an'amta alayhim mooy ñi nga xamante ni wàcce nga ci ñoom sa xewal. An'amta ci in'am la jóge, mooy nga xewale keneen, jël sa xewal jox ko keneen. Ni'ma nag muy xewal buñ koy wax, mooy lépp loo xamante ni day bégal doomu aadama bi, mu nekk ay ngëneel yoo xamante ni doomu aadama bi da koy yore di ci bég, muy naatal, mu koy naatal, naatal dundam. Xewal yooyu nag dañ koy xaaj ñaari xaaj. Lenn li muy xaaju jiitu wi, xewal la boo xamante ni dafa ndar képp mbooleem doomu aadama bu amul xajat seen diggante jullit ak yéeféer. Mooy xewal yi nga xamante ni dafay dellu ci dundu doomu aadama yi ci kaw suuf, mooy li ñuy lekk, li ñuy naan, li ñuy sol, seeni soxna, seeni borom kër, ay doom ak alal, wérgu yaram. Yooyu yépp xewalu Yàlla la, te Yàlla nag du ci ràññetle diggante jullit ak yéeféer, ñoom ñépp la koy may. Boobee xewal mooy comme lu Yàlla waxoon rek ci la Alquran, mu ne: wa ida an'amna ala al insan a'rada wa na'a bi janibihi. Nit daal ci doy waar gi mu doy waar, mu ne Yàlla bu sombartale ci moom ay xewalam, arada, dafay won ginnaaw Yàlla subhanahu wa taala, wa naa bi janibihi, daal di sori Yàlla subhanahu wa taala, sori njubu Yàlla subhanahu wa taala.
Xewal googee mu wax foofe ci laaya boobe muy xewalu àdduna, mooy bi nga xamante ni jullit ñi dañ koy yore, yéeféer ni di ko yore ci alal, cib lekk, cib dëkkuwaay, cib naan gi ñuy naan, ci wérgu yaram ak yu demee noonu, ak martaba ba nit ki di am ci kaw suuf. Boobee xewal nekkul ni moom la Yàlla namm ci wax ji mu wax ni an'amta alayhim, ñi nga xamante ni yaa leen jox sa xewal, yaa sambartal say xewal ci ñoom. Déedéet, du bii. Bi ci Yàlla namm mooy beneen xaaj bi, mooy ban? Mooy an ni'ma al xaasa, mooy xewal boo xamante ni nag Yàlla da ko jagleel yenn ci jaamam yi. Mooy xewal gi nga xamante ni mooy meññet daal di jural nit ki dundu àdduna gu teey goo xamante ni liimaan moo ko lal, ngam Yàlla moo ko lal, topp Yàlla moo ko lal. Waaye mooy xewal goo xamante ni day jural képp koo xamante ni mu ngi koy dund, jot na ci, da koy jural lan? Da koy jural texe boo xamante ni amul ab, muy dan texe ci àdduna ak àllaaxira. Mooy xewalu imaan, gëm Yàlla. Mooy xewali am tawfiq, Yàlla may la liimaan, dëppale la ak liimaan, dëppale la ak topp diine bi. Boobee xewal moom la ñii di ñaan, moom la Yàlla waxoon ca ba muy wax ci Isa bnu Maryam, mu ne in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu mathalan li bani Israil. Mu ne kii de Isa de nekkul lenn lu dul ak jaam, abdun mooy ak jaam la, jaamu Yàlla la, nekkul Yàlla, nekkul nennu Yàlla, ak jaam la. An'amna alayhi, ñun nag ñoo sambartal sotti ci moom suñu xewal. Mooy lan? Yàlla moo ko xewalee mu nekk ak yonant, muy xewal boo xamante ni xewal bu ko Yàlla jagleel def ko yonant. Wa ja'alnaahu mathalan li bani Israil, Yàlla daal di koy def benn royuwaay ñeel banu Israil, ñu war ko roy moom Isa bnu Maryam. Xewal bi ñuy ñaan fii ne, wala boog bi Yàlla wax fii ne siraat alladina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xamante ni yaa leen may sa xewal, muy xewalu liimaan comme niñ ko leeralee ak gëm. Kon boog laaya bi lu muy tekki mooy ni Yàlla ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon wi yub bi, yoon ñi nga xamante ni yaa leen xewalee ak njub, may leen tawfiq, saxal leen ci njub, waaye tàggat leen ba ñu topp la yow Yàlla, topp yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Fii nag mu am benn ñaari taxawaay yu ñu war a taxaw settantal laaya yi. Taxawaay bu jiitu bi day dellu ni Yàlla yoon wi de muy siraat bi da ko askanele ñooñu nga xamante ni ñoo jot ci xewalam. Mu ne siraat alladina an'amta, yoonu ñi nga xewale. Ñu wax foofu rek ni yoonu jub, yoonu lislaam, yoon wi yeggale doomu aadama yi ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu ñu setantalee alquran dañuy fekk léeg-léeg buñ koy askanele dañ koy askanele nit ñi ci aw. Kon fii siraat alladina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xamante ni yow yaa leen xewale xewale liimaan ak gëm ak baax. Fii dañoo jël yoon wi ñu askanale ko ñoom ñooñoo. Li tax ndax nag ñoom ñoo ci aw, ñoom ñoo teg seeni jéego ci yoon woowee jëm seen borom subhanahu wa taala. Waaye léeg-léeg dina am beneen tëggin, di nga fekk ci alquran yoon wi mu yoon wu jub boobee ñu koy askanale Yàlla subhanahu wa taala. Li tax loole ndaxte Yàlla moom moo fi teg boobee yoon, keneen tracé wu ko teg ko fi. Waaye ndaxte tamit Yàlla subhanahu wa taala yoon woowee ci moom lay yeggale nit ñi, ci moom lay yeggale nit ñi.
Looloo tax ñuy fekk ci Alquran Yàlla di wax: kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min alzulumaati ila annuur bi idni rabbihim ila siraati al azizi alhamid. Mu ne wii de téere de muy Alquran, ak téere la goo xamante ni ñun ñoo ko wàcce ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li tax mu ne li tuxrija annaasa min alzulumaati ila annuur, ngir nga génne nit ñi ci ay lëndam lëndam, mooy lëndam lëndamu lan? Ak kéeféer ak réer ak sori njub, ila nuur, gindi leen nag yóbbu leen ci leer bu ne nay, muy leerub islaam ak ngëm ak tënku ci atte Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yëpp nag nekk bi izni rabbihim. Loolu yëpp munta nekk lu dul ni rek dafa am sa ndogalu borom, mooy ni sa borom subhanahu wa taala mooy xool ku ko sob ci ñooño mu dëppaleeg koog li ngay wootee jëme ci nit ñi. Mu ne ila siraati al aziz al hamid, da nga leen di gindi yóbbu leen ci yoonu al aziz, mooy borom kattan gi, alhamid mooy ki nga xamante ni mooy yeyoo ñu koy bàkk di ko sant, di ko màggal moom borom bi. Mu waxat ci beneen laaye: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim sirati llahi alladi lahu ma fi samawati wal ard. Yow daa ca dëgg-dëgg yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay leeral nit ñi, di leen gindi, di leen jëmale ci yoon wi jub wi, yoon woowee nga xamante ni mooy yoonu Yàlla, siraatillahi, moom mi nga xamante mooy boroom asamaani waaye mooy boroom suuf. Ci loolu ñu gis ni ndekete yoon wi jub bi léeg-léeg Yàlla da koy askanale boppam, ndaxte nag moom moo ko fi teg, waaye tamit yoon wi ci moom lay yeggale nit ñi. Waaye léeg-léeg da ngay fekk mu koy askanale ñi ci aw, ndaxte ñoom ci yoon woowee lañu tegu. Looloo di benn gennenku bu ñuy war a gennenku ci aaya bi. Ñaareel wi le mu ni ñooñu Yàlla tudd ci aaya bi ne alladina an'amta alayhim, ñi nga xamante ni yaa leen xewalee ak liimaan ak yaa leen xewalee xam-xam bu ber li di dëgg, nga xewale leen ñu tënku ci di ko jëfe, ñooñu ñooy ñan? Wax yi bari na, waaye lu comme lu boroom xam-xamu tafsir bu mag boobee ñu koy tuddee Al-Qurtubi di wax, wax yi ñu wax yépp ci laaya wi ni ñooñu ñooy ñan, dafa am lenn lu ko tënk, beneen laaya bu ko tënk buy firi ñan ñooy ñooñu, buy leeral di beral ñan ñooy ñooñu. Laaya jooju mooy la aaya bi Yàlla di wax, wala aaya yi Yàlla di wax ci sourate Nisa, di wax: walaw annahum faalu ma yu'azuuna bihi la kaana xayran lahum wa ashadda tathbita wa idan la aataynaahum min ladunna ajran azima wa la hadaynaahum siratan mustaqima wa man yuti illaha warrasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina walshuhada walsalihin wa xasuna ulaika rafiqa dalika alfadlu min Allah. Mooy Yàlla fi muy waxee ni bu fekkoon ni de ñoom ñooñu defoon nañu liñ leen xiirtal ñu def ko, kon de loole mooy gën a baax ñeen leen, waaye mooy gën a dëgëral seeni liimaan. Bu boobaa bu ñu defoon loolu li leen Yàlla sant xiirtal leen ci, kon boog dina leen ci fekk ay payoor gu bare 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 bu màgg màgg màgg. Waaye du ci yam loolu, wala hadaynaahum siratan mustaqima, waaye dina leen jubal bu boobaa, teg leen ci yoon wi jub bi. Mu nag mu wax nag mu ne wa man yutii llaha wa rasul, képp koo xamante ni topp na Yàlla ci ay digaleem, waaye topp Yàlla ci ay tereem, wa rasul, topp yonant bi ci ay digaleem, waaye topp ko ci ay tereem. Fa ulaika, ñooñooy, maa alladina an'ama Allahu alayhim, ñooñoo bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla xewale na leen. Ñan ñooy ñooñu? Ñooñoo ñëwoon ci laaya bi ñuy firi ni alladina an'amta alayhim, ñi nga xewale. Ñooñu ñooy ñan? Mu ne min annabiyin, ci ay yonant, wa siddiqin, ci gaa yi nga xam ne ñooñu siddiqiin yi, ñu dëggu ñi, wa shuhada, ak ñi nga xamante ni dañoo daanu ci ab xare, wala ci beneen pirin boroom xam-xam yi, wa saalihin, ak ñi sella, wa xasuna ulaika rafiqa. Mun te ñooñu nag doy nañu ay àndandoo, ñooñu doy nañu ay àndandoo. Wa zalika alfadlu min Allah. Te lii nag ab xewal la boo xamante ni Yàlla moo ci Yàlla la bàyyee ko, mu koy jox ku ko neex. Ñu delluwaat ci laaya bi. Yàlla dafa leeral ci laaya bi ni ñi nga xamante ni ñoom la xewale ba ñu tegu ci siraatal mustaqim, ñeenti groupe lañu. Ñeenti groupe lañu. Ñu ci jiitu mooy annabiyun, mooy yonant yi. Bu ne annabiyun fii nag, dafay ëmb li ñu tuddee nabi. Nabi buñ koy wax mooy képp koo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala waxyu na ko, dee ko ak ay digalam ak ay tereem, waaye nag daal di koy yónni ci xeet woo xamante ni ñoo moom ñoo dëppoo li ñu gëm ci cosaan. Waaye dafa ëmb tamit ci ar rusul. Bu ñu rusul nag mooy ñoo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala da leen waxyu, dénk leen, wax leen ay digalam ak i tereem, yónni leen nag ci ab xeet woo xamante ni ñoom ak moom bokkuñu lu ñu gëm, dañoo wute. Ñooñu ñëpp dañuy dugg ci Yàlla wax ji mu wax annabiyin, muy yonent yi Yàlla xewale teg leen ci yoon wi jub bi. Ñooñu ñooy groupe bi jiitu bi. Ñaareelu groupe bi mu ne wa siddiqin, mooy ñu dëggu ñi. Siddiq nag buñ koy wax mooy ku dëggu. Ku dëggu ci lan? Ku dëggu ci ay mbir. Mbir bu ci jiitu mooy koo xamante ni dafa dëggu ci ab yéeneem ak sel, mooy ni dafa sellal yéeneem ba lépp lu muy wax wala li muy def, yéene wi nekkul lenn lu dul am ngërmane Borom bi subhanahu wa taala. Waaye siddiq tamit dafa nekk koo xamante ni dafa dëggu ci waxam ba lépp li muy wax dafay dëppoog li nga xamante ni mooy li am, mooy ni kenn xamewu ko wax lu dul dëgg. Waaye siddiq yamul foofee, dafa dëggu ci jëfam. Jëf ji dafa dëggu mooy lan? Moo ni jëf ji dafa dëppoog li nga xamante ni moom la yonant bi alayhi salaatu salaam indi, jàngale ko, da koy dëpp, day dëppale ay jëfam ci loolu, def ko nag ci ak ixlaas, ci sellal, du ci ut ngërmane kenn wala payooru kenn wala place wala palto. Waaye siddiq yamul foofu. Da ngay fekk ki nga xamante ni siddiq la, ku dëggu, bépp dëgg boo xamante ni màng na jóge ci keneen ñëw gaar ko, moom da koy dëggal, di ci xool ni ki ko indi da ko jege wala da koo sore, du parandoom la wala noonam la. Bépp dëgg bu gaar da koy dëggal. Loola taxoon Yàlla di wax ci suratu Zumar, mu ne: walladi jaa bi sidq wa saddaqa bihi kina ulaika humul muttaqun. Nga xamante ni ñoom dañoo indi dëgg, indi dëgg ci seen yéene, yéene bi yépp dafa sell, Yàlla rek lañ ci nam. Ci seeni wax, wax yi ñuy wax yépp dafay dëppook dëgg. Waaye indi dëgg tamit ci seeni jëf, ba nga xamante ni jëf ji day méngoog njàngale yonante bi, ñu lal ko nag laytaayu ak laytaayu dëggu, sellal. Wa saddaqa bihi, waaye tamit dëgg bu ñëwee dañ koy dëggal. Mu ne ulaika humul muttaquun, ñooñu rek ñooy ñi nga xamante ni ragal nañu Yàlla.
Ñoo ñooy siddiq. Waaye siddiquun yi nag, ku ci gën a ëpp dayo mooy Abu Bakr, muy Abdullah ibnu Uthman ibnu Abi Quhafa, di àndandoo yonant bi alayhi salaatu wassalaam, muy xalifatu rasul, moo fi wutu woon yonant bi fii ginnaaw gi yonant bi faatu. Bokk na ci ñooñu, groupe boobu muy ñu dëggu ñooñu, mooy Maryam, yaayu Isa bnu Maryam, comme ni ko Yàlla waxee: ma almasihu bnu Maryam illa rasul qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Mu ne kii di Masih ibnu Maryam di Isa nekkul lu dul ak yonant goo xamante ni Yàlla moo ko yónni, nekkul Yàlla, nekkul nen du Yàlla. Qad xalat min qablihi rusul, laataa muy ñëw sax amoon na yeneen yonant yu ko jiitu woon. Wa ummu siddiqa, waaye ndeyam nag di Maryam ku dëggu la, ku dëggu la. Ñetteelu groupe bi nga xamante ni dañuy dugg ci ñooñu Yàlla tuddee ni ñoom la jox xewalam, muy ashuhada, muy shuhada. Shuhada nag, boroom xam-xam yi firi nañ ko ñaari prix. Firi bu jiitu bi, dañ ne mooy ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakken, daanu ci yoonu xare. Moo ni jullit ñi bu ñuy jaamarloog yéeféer ñi bay xare, xare islaam, bépp jullit boo xamante ni sa bakkan rot na ci loolu, faat nañ la ci xare woowe, yow da ngay dugg ci shuhada yooyu. Loolu la Yàlla waxoon: in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluhu wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annas wa liyaclama allahu alladina amanu wa yattaxida minkum shuhada. Yàlla mu ne, muy wax lii ci xare bi amoon Uxud, mu nekkoon bu metti torop, lu tolloog 70 ay jullit seen bakkan rotoon ci. Yàlla nag mu ne bu nekkee ni léeg-léeg da ngeen di am ay pertange, da ngeen di am, dañ leen di gañe, di ngeen xam ni loolu tamit day dal ñeneen ñi, muy yéeféer ñi. Ndaxte lii nag moom Yàlla noonu lay doxalee ay bisam. Léeg-léeg day neex ci yow, waaye léeg-léeg day naqari ci yow. Li tax nag muy def noonu, wa li ya'lama allahu alladina amanu, ngir mu ber. Yàlla nag lépp la xam, mais xam-xam boo xamante ni dafay ber ci bëtu ñëpp, mu ber bu baax ñan ñoo gëm. Ndaxte jullit ñi nag, bu ñu amee sax ñoom ak naqar, yéeféer yi dal seen kaw noot leen, loolu du yokku ci ñoom lu dul imaan, gën a gëm ni li Yàlla waxoon dëgg la. Waaye naafeq yi ñoom, saa su lu mel ni amee, da ngay gis ñu daal di jéng aw ci beneen yoon, jéng jëm ci yéeféer yi. Wa li ya'lama allahu alladina amanu, ngir Yàlla béral xam-xam bu ber ñi gëm, wa yattaxida minkum shuhada, waaye nag mu jàpp ci yéen ay shuhada yoo xamante ni seen bakkan dafay rot ci yoonu Yàlla. Yàlla daal di leen def ñu nekk ay shuhada, nekk ñoo xamante ni ay martaba yu mag a mag lañu am ci borom bi. Waaye dafay dugg tamit ci shuhada yi ci beneen pirin, boroom xam-xam yi, ñoom it dañuy bokk ci ñooñu. Ndaxte Yàlla li mu waxoon ci Alquran: shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm. Yàlla mu ne maa ngi seede, Yàlla seede na ni amul kenn ku ñuy jaamu, jaamu gi di dëgg, ku dul Yàlla. Malaayka yi seede nañu loolu, boroom xam-xam yi seede nañu loolu. Mu tuddee leen fii, def leen ay seede. Ñu ne ñoom dañ ciy dugg daw. Mu ne wa saalixuun, ñeenteelu groupe bi nga xamante ni dañoo bokk ci ñooñu Yàlla xewale, muy as-saalixuun, mooy ñi sell ñi, muy as-saalixuun. Saalix nag buñ koy wax mooy képp koo xamante ni jox na Yàlla àqam, waaye jox na nit ñi àqam. Ñi ñu tuddoon ci kalam mooy yonant yi ak siddiqun ak ñu dëggu ñi.
Ak shuhada ñi daanu ci xareek boroom xam-xam yi dañ ciy dugg, waaye dañ ciy dugg tamit ñeneen ñoo xamante ni ñoo leen gën a suufe martaba, la fekk seeni tuyaaba, seeni lu baax moo noot ëpp li nga xamante ni mooy seeni ñaawteef, dañ ciy dugg. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñii ñaan nañu Yàlla teg leen ci seeni yoon. Ñii ñooy ñi nga xamante ni jullit bi saa su ñaanee rek ne ihdina siraat almustaqim, siraat alladina an'amta alayhim, ñi lay ñaan Yàlla teg lee seen yoon. Te bu ñu seetee bu baax settantal ñii, dañuy fekk ñoom ñaari mbir lañu boole, mooy xam-xam bu leer, xam-xam jub, xam lu jub, xam dëgg, waaye daal di ci tënku. Kon boog loolu la ñii di ñaan Yàlla teg leen ci ñii li ñu tegu woon, muy xam-xam bu leer naññ balloo ci Alquran ak sunna, waaye tamit tënku ci jëfe ko. Ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñi ci ñooñu. Ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu nangu suñuy koor, fulandi suñu tuyaaba, daal di ñuy may lii di ak njub ci àdduna, waaye tamit mu dimbali ñu ba ëllëg bu ñu dekkalee ci kalamam, bu ñu am benn gàcce ci kalamam, mu boole ñi ci ñi nga xamante ni dañuy dugg àjjana des fa nag dayman dappaj. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.